Ma sëyee ba léegi, man ak sama jëkkër musuma satisfaire ci lal bi.
Waaw.
Musul am ci àdduna. Man pour man sax peut-être si man la nekk, j'ai même pas compris. Damaa mënul comprendre lan moo xew en fait, parce que musuma ko sekk ak keneen. Si moom rek laa musa yam, moom laa musa xam comme góor. Yàlla def mu indi ma extérieur, gis nga sama numéro.
Waaw, gis naa, waaw.
Ok, léegi mu indi mu fii, Yàlla def na ma xamante fi benn xale bu góor. Am nañu benn doom bu góor, man ak moom. Après mu xamante ak moom rek, xaw ma cofeel la, xaw ma bëgg la, je sais même pas. Parce que man mosuma nangu sax jege beneen góor ko dul sama jëkkër. Après ñu xamante fii, miinante, benn bis mu invité ma. Mu invité ma ñu dem hôtel, man ak moom. Maay bis di ndekete yow sokkante moo neex. Man maa mosoo xam loolu.
Waaw.
Léegi xale bu góor bi jàpp ma, di ma nulli si lal bi, musuma xam, dafa mel ni man musuma sekk ak góor, wóor na Yàlla, tuuti ma dee jour boobu.
Waaw.
Parce que man sama jëkkër day gaaw a daanu en fait.
En plus. Mbaa awraam bi baax na?
Ah, baaxul dara, ndaw la def. Bopp kese lañu yor ñun. Ay si bu ma nee bopp kese lañu yor ak lu nekk ci suuf, loolu moom bari nañ ko. Maa ngi bis dama kaa def ba pare, mais dama rëccu rëccu boo xam ne heure bu mu
Déedéet, xaaral. Balaa ñuy wax ci loolu, nañ wax ci Ali Kalaj. Bu ma ne mbelloo daa xuuxaan de. Boo ma ne mbelloo daa xuuxaan, ma dugg ci téléphone bi nulli la ba nga nooy. Parce que ñett yi moom mënu koo boole, déedéet, day ëpp. Yow mën nga boole jaay ma geer bi kolle, yow mën nga boole gaaw a daanu, awra bu tuuti comme bu tons 81, ba pare nga bëgg cee boole, ah, xuur yi xuuxaan pour lan?
En fait loolu kese lay yox, loolu kese kese kese, amul leneen lu mu yox lu dul loolu.
Loolu moom diis na moom.
Wóor na Yàlla, loolu moom bari na, mais lu si des moom dafa mel ni bu xale buy waaj ku koo xam ne daa juddoo rek yàggul, affaire yooyu noonu.
Dégg laa diba nan keke daa xuuxaan. Ay waay, góor ñi yërëm leen seen bopp, ngeen yërëm jigéen ñi.
Te may bis di Wóor na man mun
Ni may def nii, c'est pas bon. On mange pas la, on parle pas la bouche pleine, mais ma xiif moo tax mburu laay lekk nii. Waa nga ne?
Mën naa toog 6 mois sans ma am envie def rapport, tellement que daf may découragé loo. Mais moom noonu la bëggee lal bi te munu si dara. Man parfois sax damay préféré faanu ak ngan di maam rab boo xam ne.
Ndeysaan.
Tellement duma am envie sax jàkkaarloo ak moom, day jeexal sa xol.
Attends, du ngeen ñëwaat deuxième round yéen ñaar? Deuxième round doo am.
Bi benn bi sax doxul, wax ma nag deuxième.
Ah, mais benn bi mun na gaaw, après ñu ñëwaat deuxième, gis nañ ko fi de. Waaw.
Moom yow may bi si moom bu comme exemple bu ñu defee tey, ah. Ñu def ko suba pour affaire bi taxaw rek problème la. Dafa mel ni awra bi dafa réer si yaram bi, doo ko mën a gis.
Ay waay, maa ngi imaginer action bi nii si Marie Rose nee na la mu ne nee na daa mel ni awra bi dafa réer ci yaram bi, imaginer kon xam nga ne foofu tàcc na si.
War ni Yàlla dañ ko wër, dañuy wër ba sonn pour mu génn problème.
Attends, biir bu rëy la yor wala?
Waa kay.
Lii duma la ko baal, biir bu rëy bi moo nëbb awra bi, biir bi daa rëy trop trop trop.
Ngan di maam biir la yore, man bu xoolal bu dëppoo si man rek du mën a respirer.
Dafa beñe la wala daa pata?
Daa Mais biir bi moo ngande. Xoolal, man tay fit laa bu déposé, man duma mën a sax respirer. Damay daw lal bi comme c'est pas possible.
Yow tamit yaa ngi dee nag. Yow moom, allo sapeur moom, il faut que chaque jour ngeen woo ko fa si, parce que yow mënoo boole man aw ma satisfaction ba pare ñu may bëgg a rey ci lal.
War na Yàlla, amul lu may bëgg lu dul divorce.
Xam naa.
Man problème laa am fii.
Xam naa doomaraam yi toog ma naan bés si léegi mu wax ci kii di tromper jëkkër ji, muy wax ci yu ña maa tey waxuma ci lii laay wax, parce que lii moo gën a critique, lii moo andi cas bi. Li kii lu tax mu dem tromper jëkkëram, lii moo andi cas bi.
Non, man ah.
Seen dara baaxul ba pare ngeen di takk jabar, pourquoi di sonal nit ñi, di yëg suñu kaw, di ñu bëri? Yow kii joxoo ko satisfaction wa, mais waaye yaa ngi koy bëgg a rey te doo Yàlla.
Xoolal, man nekkul woon sax, jubluwuma si da, man jubluwuma sax di ko tromper en fait. Peut-être dafa arrivé comme ça, je ne sais pas, xaw ma sax affaire bi nan la ñëwee si man, wóor na Yàlla.
Non, dangaa xooñ ma chérie nag.
Dama kaa rëccu.
Yow dangaa mel ni, ma chérie, xooña la jàpp du leneen. Yow dangaa mel ni ku nekk ak jigéen bizarrement. Si am na ñoo xam dañuy nekk ak góor.
Dama kaa rëccu rëccu.
Kolle, jaay ma guerre bi, Kolle, jaay ma guerre bi, ma geeral la. Dafa am góor yoo xam ne wax dëgg Yàlla li ñu yor kili jigéen sax, kili jigéen boo xam ne danga koo frotté ba mu taxaw sax, saxa ko ëpp si saxa ko gën a génn. Yow boo nekkee ak ñoom, yow da ngay mel ni comme si yow jigéen nga nekkal. Yow daal da ngay mel ni jigéen nga nekkal. Yàlla bu ñu nekk sa kaw nag di góorgóorlu comme si, di góorgóorlu comme si ñoo ñu ngi lakk dëkk bi, fekk duuli defu leen ko fi. Pourquoi ñu war a nekk ak ay jigéen ñu te takkante ak góor? Lii pour lan la? Nit ki da ngay xam sa bopp. Yéen a lu leen jigéen ñi yabee rek yéen a ko def, parce que lii yow lii jigéen boo takk dalay yaba si. Góor boo melee nii bu takk jabar, s'il te plaît, bu takk jabar. Non, yow del mballu wala wa ilaa ngay dem ci ñi jaay seen bopp, waaw, nga xaw fa xewlu tuuti, après nga dox sa dox, parce que ñooñu duñ la wili pande, parce que wili pande di la wili pande arrangé wu leen. Yow tamit pareil. Mais takk doomu jàmbur jigéen rek, nga xam ne jigéen balaa muy jot neex-neex rek foog nga dem ba ci fin fond wu aana bi, nga soq jigéen rek war a glisser awra rek mu dem ba ca fin fond ba lay lii la laa ca fin fond ba rek, nga xam ne kuñ fa mës a eggal rek, waaw, yéeg nga ca kaw asamaan sa wàccaat. Yow loolu, yow awra bu dugg sax mënoo bu dugg ba nga sentir ne awraan sama biir aana. Lii mooy sa jëkkër dugal, nga koy laaj ba xam dugal naam dugalul. Lii pour lan la? Yërëm leen ñu nag góor ñi, yërëm leen ñu, yéen ñi bëgg a rey te du ngeen Yàlla. Boo melee nii bul takk jabar, s'il vous plaît, arrêté leen waaye yéenay def lu leen jigéen ñi di yabee aussi. Yaay nii di toroxal doomu jàmb ji. Yow nga ne 10 ans au mariage, plus de 10 ans.
Wóor na Yàlla, 10 ans am nañu ci 2025.
Am nga doom?
10 ans de mariage, am naa doom, benn doom.
Kon am nga ci doom noonu? Oh.
Am naa si doom. Am naa si doom bu góor.
Góorgóorlu na ba jur ci doom.
Pourtant man musuma ko trompé, wóor na Yàlla, man xaw ma sax lan moom arrivé te rëccu naa ko ba kanam Yàlla.
Mais li la arrivé mooy, ma chérie, lii arrivé góor ñi pour ñu dem tromper jigéen ñi, loolu moo la dal. Dangaa amul satisfaction sa biir néegu sëy.
Te may bis bi kay ma wax la dara nag, gis nga kooku noonu ku ma sekkal, wóor na Yàlla, yor na awru bu baax, mais sax xoolal def ma métti métti moo ma jàpp si loolu, parce que tellement je ne sais pas pourquoi, mais affaire bi def ma métti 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 boo xam ne dafa mel ni musuma woon sekk ak góor en fait, tellement man xaw ma sax, xaw ma lan laa daal.
Waaye xam nga luy problème bi, sama xarit, xam nga luy problème bi ak lii mooy gis nga boo demaatee bay nekkaat ak sa borom kër, dina métti, dina diis si yow de.
Man di man.
Yow kon ma chérie, attends, ci 10 ans yëpp musoo jot bànneexu sëy?
Wóor na Yàlla, musul am, te musuma ko trompé tamit.
Kon yow bu ngeen di def rapport moom day bu ngeen di laalante, pardon, day yéeg rek wàcc xanaa?
Ay bés day yéeg rek wàcc, ngay dégg nag muy wax, kenn mënu comprendre.
Mu jékki-jékki di mel ni mbaam xuux yooyu wala nag bu ñuy waaj a rey wala nag bu ñuy rey.
Wóor na Yàlla, doo mën a comprendre affaire bi lan la.
Yaay doomaraam ci góor. Yow mën ngaa say 10 ans ak sa jabar, 10 ans ak sa jabar, yow buñ nee cere ji saf na laalo rek nga mel ni mbaam bu dee, di tàllal làmmañ, di sàndeeku, di fëlaale, di waaw, di mel ni mais te vache si mel ni nag bu ñuy égorger, si nag bu ñuy rey rek ngay joxe.
Nga nekk fa di xiinal, di xiinal, sa jabar toog di la xool 10 ans wu Yàlla, sa jabar xamul yow nga mel ni ku yor kili-kili rek. Góor ñi, respecté leen seen bopp, jigéen ñi, respecté leen. Lii pour lan la? Ma ne ko lii pour lan la? Arrêté leen nag. Yaa ngi nii sa jabar ji poussé nga ko, yow yaa poussé sa jabar pour mu def lii. Si xalaatu ko woon def, mais xoolal seytaane ko jay, parce que amul neexu neex, amul neex neexu sëy. Ba pare maara day taali nga dem ci kële mu ñamal la ban loo xam ne musoo koo def, musoo koo ñam, mu ñamal la lu neex ba egg ci lool tuuti nga xam tellement que doomaraam jooju tam daa caga caga la. Góor gu caga rek ak a neex a nekkal si, parce que fi mu lay yóbbu dafay kawe.
Wala def maa topp nag comme dëmm. Ma ne ko man ak yow c'est fini, lii xaw ma lan moo ma si dugal, dootuma ko defar seetu.
Mu ngi noonu nag, moo tax ma chérie, garaawul, delluwaatal rek ci sa tuuxi doon gi nga nekkee woon.
Man kay dootuma ko defaat moom, xanaa ma muñ rek wala dama war a dem sama yoon. Mais
Moom laa wax si ko, waxuma copain bi de, man sa jëkkër laay wax. Xam nga sa jëkkër mooy sa tuuxi doon actuellement. Parce que instant yi dangaa ñam nag, dangaa ñam sama xarit, ma ne ko dangaa ñam, dañ laa ñamal, dañ laa ñamal ñu lu ñuy am ñun tous les jours, loo xam ne ku ne bëgg nga faa egg, ku fa eggul rek boo yeewoo da ngay frustré wu si.
Moo tax chaque jour damay yeewoo di mer rek. Maa ngi lay bàyyi man.
Yaa yey di bokk golo gi, yaa yey di yeewu di bokk golo gi. Pourquoi doo bokk golo gi? Boo ñëwee fii may besti di wax yu doy waar, waaw, di wax yu doy waar, nga naan may besti mi duur rek lay def, fekk yow yaa ko dundul sama xarit, yow yaa ko dundul. Bànneexu sëy rek, Yàlla bu leen ko Yàlla umpuwaay. Bànneexu kawlal, ah yow tamit arrête ma chérie. Bànneexu kawlal rek nga ne ko góor gu caga rek, góor gu caga laa la wax de, waxuma la góor gu mënul dara, génnee lu ne léegi te fajul dara, boobu laay bañ. Loolu yara dal la, yara dalu biir néeg moom éviter leen ko. Ay góor, même bu fekkee affaire bi yorul ay trois ngëb ak ay yooyu, loolu du kaa. Lii kaa mooy góor gu mën a utiliser la mu yor. Laa ilaha illallah. Pof, góor gu mën a utiliser li mu yor. Ah yow tamit arrête. Eh, borom vidéo bi wax nga dëgg, yaa ngi woote rek, woo ma, woo ma yow. Yaa ngi woote, mais pourtant je sais pas lan moo tax xamewu ma sa numéro. Woo ma, woote nga ba sonn kay. La ilaha illallah.